Moom mooy officiel. Donc voilà, ñu ngi déglu ba léegi nag di taaxirlu commission baa ngi noonu fas yéene janoog ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais yi pour fas yéene leen wax li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Xam naa nag le temps que ñu bàyyi leen ñoom ñu toog carrément, le temps que ñoom ñu toog normal comme ça, bu ñu toogee rek ñu daal di mën a dugal li nga xamante ni voilà moom mooy suñu micro.
Suñu micro bu ko defee Ñu dégtal nu li nga xamante ne tey moom lañu indil les Sénégalais.
voilà.
Tey ci àdduna foo dem ñi ngi xaarandi li nga xamante ni ñoom moom la ñu indil. Waaye tamit aussi ñoom saa su ne nu nemmeeku rek ñoom dañuy faral di référé wu ci golfe bi ak ci ñi nga xamante ni daal ñooy ñin ñi nga xamante ni ñoo nekk côté boobu.
Incha
Bismillah. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Gannaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan. Comme niñ ko xamee, Coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, muy commission bi nga xamante ne mooy saytu wàllu weer te nekk suuf CMS, tey jii 29 ci weeru Chaban 1447, tolloog 17 février 2026, daje nañ fi nga xamante ne mooy suñu siège fii jàkki Abdullah ibn Mubarak, doon saytu li nga xamante ne moo jëm ci wàllu weer yi, muy weeru koor wi ñu jëm. Gannaaw bañ ko seentoo ba pare, ñu ngi bàyyi kàddu gi incha Allah ak ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Sëñ Talla Diop, mu def li nga xamante ne moom la ñu gis, wax ko ci olof. Bu ñu paree ñu jox Oustaz Omar Sall incha Allah mu def ko ci français. Bu ñu paree dinañ jox suñu papa El Hadj Ibrahima Kane, dina tënk moom tam ci olof tuuti, tënk ko ci pulaar, su ko defee nit ñi mën a xam li nga xamante ne moom moo jóge saytu boobu. Kon nag ñu ngi jox Sëñ Talla incha Allah mu def li nga xamante ne moom mooy li mu war a joxe incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Déclaration bi bàyyi ko ci Coordination des musulmans du Sénégal, banqaas bi nga xam ni mooy saytu wàllu weer wi. Daje nañu tey ci ngoon fi ñu ko baaxoo daje weer wu nekk, tey talaata mu tolloog 29 ci weeru Shaabaan, muy baraxlu, ci atum 1447, mu dëppoog le 17 février 2026, doon saytu lu jëm ci weeru koor gi. Ginnaaw biñ ko saytoo ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal, xabaar yi moo ci tukkee mooy weer wi feeñ na fii ci biir Sénégal, ci région de Louga, dëkk bu ñu tuddee Jolki. Feeñ na ci biti Sénégal, Gambie, Côte d'Ivoire, Cameroun, Soudan, Arabie Saoudi, Yaman ak Koweït. Kon commission baa ngi yëgal julliti àdduna yépp Suba ci àllarba ji mooy bis bu njëkk ci weeru koor gi ci atum 1447, mu dëppoo ak le 18 février 2026. Commission baa ngi ñaanal jullit ñépp, Yàlla nangu ñu nangul leen. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Déclaration numéro 178 de la coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire, CMS OCL. La coordination des musulmans du Sénégal pour l'observation du croissant lunaire s'est réunie ce samedi 17 février 2026, correspondant au 29 Chaban 1447 de l'Hégire, pour scruter le croissant lunaire. Après avoir recueilli les informations en provenance de ses correspondants nationaux et internationaux, la commission informe l'ensemble des musulmans que le croissant a été aperçu au Sénégal, dans le village de Djoulki, près de Linguère, dans la région de Louga. Et dans le monde musulman, des informations nous sont parvenues provenant de la Gambie, de la Côte d'Ivoire, du Cameroun, du Soudan, de l'Arabie saoudite, du Yémen et du Koweït, que le croissant aussi a été aperçu dans ces pays. Par conséquent, le mercredi 18 février 2026 sera le premier du mois lunaire Ramadan 1447. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte nos bonnes œuvres. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aywa. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa gën a feddali rek fi ñu gis weer wi foofu nekk Jolki ci wetu Linguère. Ki ko gis mooy Aliou Ba, jàngalekat la ci Jolki. Am na école bu fa nekk sax, école Falaax la, ñu ngi def sax ay examen. Ba moo tax bi ma maam góor joxee ma wax ak moom, xàmmee naa ko, xàmmee na ma. Nee na moom gis na ko, ku ñu wax Ali Ba gis na ko, ku ñu wax Gedal Ba gis na ko. Ñoom ñëpp gis nañu weer wi. Kon loolu am nañ ci firnde, xamante nañu ak ñoom bu baax a baax. Kon xabaar bi fi mu jóge bu wóor la, incha Allah. Kon ni ko mbokk yi jiitalee rek mooy ne am nañu xabaar yu wér ci sunuy mbokk ñu am kóolute ci ñoom, xam leen ñu xam ñu ci ne gis nañu weer bi, walhamdulillah. Kon suba la ñuy tàmbali koor. Yal na nu Yàlla nangul, nangul leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, voilà. Eyyi, banndiraaɓe juulɓe, ko teeŋtinde tan, lewru ndu yiyaama e nder Sénégal.